Yaraw ci mboolem lu yaay Alaaji Fallu.
Saa soo leen bëgg a tey xibaar yu wóor te gaaw boole koog wér, gaaw leen gaaw abonné seen chaîne bii di Ndindy Actu. Waaw, da ngay bës cloche bi def abonné, lépp mat. Bu ngeen bëgg te également ay publi reportage, ñu couvrir leen également seen ay événement lu mu si mën a doon, événement religieux, politique, société, maanaam daal xew-xew. Jàpp leen Ndindy Actu mooy chaîne bi gën a gaaw waaye tamit gën a disponible ngir seeni xew-xew. Woote leen gaaw si service commercial bi di 77 693 90 46 wala 77 698 96 53.
Cheikh Fallou.
Maa ngi nuyu mbokku Sénégal yëpp, di nuyu jullitu Sénégal ak jullitu àdduna bi yëpp, di am benn mbégte di ñëw fii dëkk bu sell bi muy Touba. Biñ fi ñëwee, Yàlla def na ñu gisanteeg le xalif général des Mourides, mooy Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké. Gis nañ ko mu ñaanal ñu, ñu yéene ko mu Yàlla defal ko mu am gudd fan ak wér, Yàlla bàyyi ko fi lu yàgg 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 yàgg, ba yéene bi mu am si yoonu murit, yéene bu mu am si Sénégal, Yàlla mottal ko te mu fekkee ko ak njaboot gi yëpp. Di xamal ni nag ren màggal gi day dajel mooy bis Sëñ Touba génnee àdduna ba léegi muy am 100 ans, te loolu nag dafa doon événement bu am solo si taarixu Sénégal, ndax képp ku xam Sëñ Touba dafa doon Yàlla dafa doon muy liggéeyukatu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ni yéeneem yëpp mooy jullit yi dund seen diine l'islam, mais dund si diine l'islam ba nga xam ne day tegu si dignité ak liggéey. Loolu nag message boobu ku ko am mu nekk un message universel, du Sénégal rek, du jullit yi rek. Sëñ Touba message am concerné wul sax jullit yi rek, adduna bi yëpp la concerné, humanité la concerné, parce que moom daf koy wax su dee ñaanal ñaanam yamul rek si jullit yi, ñaanam dafa jéggi sax jullit yi, def ñi nga xam ne sax gëmuñu diine l'islam. Donc ku am message boobu mu nekk un message universel, kooku bésam su ñëwee wax dëgg Yàlla jar na état bi taxaw ci, taalibe yi taxaw si, jullit yi taxaw, même ñu dul jullit sax ñëpp taxaw si ngir bis bi am réussite totale. Alhamdulilah, état wu Sénégal nga xam ni son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye moo ko jiitee, lépp lu mu waroon def si ay moyens pour réussite màggal gi état bi mi ngi koy def, te incha allah état bi du si yem, dina continuer di accompagner Touba si assainissement ak si lépp ngir Touba nga xam ne ñëpp xam nañu jamono yi Touba bokk na si dëkk yu gën a mag si Sénégal, su dul ñaareelu dëkk bu gën a mag Sénégal. Donc dëkk boobu ay millions wu nit di fi dund ak di fi ñëw ngir màggal, donc dëkk boobu laaj na effectivement état attention bi mu ci def, te incha allah état du yem si loolu, dina gën a continuer di dugal loxoom si Touba, di accompagner le xalif général ak képp kilifa diine bu fi nekk. Nga recouvrement yi loolu mooy suñu liggéey, waaye nag day reconnaître effectivement dëgg la société bi si jamono yu ñu nekk nii nekk na si ay jafe-jafe comme Sénégal nu mu bindoo rek, te loolu lu ko waral daaw dañu nekk si année électorale wala pré électorale bu métti, ak ren sax ñu nekk seen nekkoon si année électorale bu xaw a métti, te loolu dafa am jeexital si économie Sénégal, te économie Sénégal su amee jafe-jafe rek day feeñ si recouvrement bi. Ñi nga xam ne dañuy yoreel état bi xaalis wala yoreel bànqaas état bi xaalis, ñoom dañuy am jafe-jafe fay. Loolu moo tax ren recouvrement yi xaw a tàgga témbe, mais yaakaar nañu incha allah avec la reprise de l'économie, avec l'accession du président de la République, son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye au pouvoir, avec la reprise de notre économie, incha allah am nañu yaakaar recouvrement yi aussi dina amaat beneen taxawaay bu ñu ci taxaw, recouvrement yi dina gën a ñëw, ndax recouvrement yi dañ ko def juste pour dimbale état bi, parce que dëkk secteur bancaire dafa nekk lu am solo, te créance yi suñu bëree rek loolu mën na am jeexital si wàllu économie. Te pour éviter conséquences négatives yooyu nga xam ne day mën na sooxe économie bi, SNR dafa am rôle bu mag bu mu siy joué, moom mooy dimbale état bi mu mën a recouvrer ces créances là pour mën a soutenir l'économie du Sénégal. De recouvrement yi effectivement ñoo ngi siy réfléchir, ñoo ngi koy doxal d'ailleurs, am na ñoo xam ne sax d'ailleurs ñoo ngi koy commencé doxal, te dafa laaj ay jumtukaay yu bëre, dafa laaj organisation, dafa laaj ay stratégie, te organisation bi ñoo ngi si di ko améliorer tous les jours, stratégie bi aussi ñoo ngi si taxaw, te am nañu yaakaar aussi fii ak ay fan ay semaine wala ay weer wala ay at incha allah recouvrement ba nga xam ne SNR daaw na ko am si at yu mujj yi, loolu daañu ko reprendre Si am na benn interruption te la wax naa leen ko léegi, mooy année jafe-jafe yi ñu joto li Sénégal joto traversé. Mais alhamdulilah, yaakaar nañu incha Allah tey am nañ ci yaakaar bu baax sax stratégie yi ñuy déployé fii ak du yàggul dara, incha Allah dina porter ses fruits, mooy daañu am des recrutements à un meilleur niveau.
Yaraw ci mboolem lu yaay Alaaji Fallu.
Saa soo leen bëgg a tey xibaar yu wóor te gaaw boole koog wér, gaaw leen gaaw abonné seen chaîne bii di Ndindy Actu. Waaw, da ngay bës cloche bi def abonné, lépp mat. Bu ngeen bëgg te également ay publi reportage, ñu couvrir leen également seen ay événement lu mu si mën a doon, événement religieux, politique, société, maanaam daal xew-xew. Jàpp leen Ndindy Actu mooy chaîne bi gën a gaaw waaye tamit gën a disponible ngir seeni xew-xew. Woote leen gaaw si service commercial bi di 77 693 90 46 wala 77 698 96 53.
Cheikh Fallou.